Asalaamaaleykum, tey maa ngi fii ci marché central bu Kaolack, ñëw fekk suñu papa ji mi ngi ci lal ak taabalam lay feeñ ca taabal ja lu mel ni carotte, supame, batansa ba ci kaane salade. Ñu fekk ko nag place bi xaw a manqué client de trop, maanaam ñi nga xam ne ñooy clients yi ni ñuy ñëwee, ñëw gi xaw naa des. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Papa, tur beeg sant bi?
El Hadj Fallou Tall.
El Hadji Fallou Tall, tey dañoo ñëwoon fii ngir defal la benn reportage, xool saytu marché bi nan lay doxee jamono ji tollu. Marché bi naka lay doxee?
Marché bi instant bi moom mën nañ la dox na doxul, mais nag dañoo nekk ci période hivernage quoi. Ku ne xam ne nawet moom dafa baaxoo, bagage yi dafay cher parce que légume bi, production bi ni mu war a demee du demee noonu, ni mu war a ñëwee en quantité aussi du ñëwee noonu. Moo tax liñ ciy am du mën a satisfaire population bi à 100 % quoi. Bu dee noor bi ci la gën a mën a yombee que ni nawet bi quoi. Moo tax instant bagage bi moom cher na, cher na, en plus bëriwul, qualité bi aussi du mel ni mu war a mel carrément quoi.
D'accord, bagage yi seer na, qualité bi du mel ni mu war a mel, di kàddu yu sëñ Fallou moo ñu ko yeggee. Waaye sëñ Fallou, du ma la bàyyigum noonee ba léegi damay wax, parce que yéen ñi nga xam ne yéen ay père de famille, depuis 6 heures du matin ba 19 heures ci ngoon yéen a ngi ci marché bi di dangi dangi, di daan seen doole lépp rek ngir lu ngeen yóbbu ci seen famille bi. Waaye nag da nga am ngeen ñàkku leen ay doom yoo xamante ni ñu ngi ci école bi di jàng, ba tax na nag bon, bu ngeen nekkee fii di liggéey, ndax saytu yi war yéen a ngi koy saytu ci ñoom ba xam ne ñoom école bi ñuy jàngee ñu ngi ci nekk ci lu mucc ayib?
Waaw, mais xam nga tamit adduna moom noonu lay doxee. Xam nga nit ki moom en personne, père de famille bi en personne mënul gérer lépp. Boo gisee nit di takk soxna, mais pour am ay njaboot la, mais aussi tamit pour kenn ci ñoom mën a gérer leen li, keneen ki aussi mën a gérer leneen li. Adduna noonu lay doxee quoi. Yow boo xëyee en tant que père de famille moom, tu es obligé nga génn dem def say démarche pour seet noo lijjantee sa kër. Sa soxna aussi tamit moom li nga xam ne moom mooy devoir am, bien vrai que sax ñun sax la war, mais moom mooy jël benn côté boobu, mooy gérer njaboot gi. Li war ci njaboot gi aussi moo koy def, mooy toppatoo, mooy def le maximum. Mais ñun moom li ñu Yàlla dénk mooy ñu xëy génn wuti indi ci kër gi pour kër gi mën a dox.
Mu ngoog, Fallou Galas la, ñu ngi koy jaajëfal, moom lañ àndoon nag si suñu interview bi tey. Jërëjëf yéen waa marché central bu Kaolack.